Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro jooju. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide. Nga koy diw suba ak ngoon, ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100 % naturel la, amul benn effet secondaire.
Asalaamaaleykum mbokk internet Univers Info, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi jàkkaarloog yéen comme ni ñu ko baaxoo di ko defee rek. Tey jii nag seen xarit muy Sista Tima wàcc tey jii nag ñëw seet si ki nga xamante ne moo di maman nationale la, ñu koy wax Tata Rouba, ñu gën ko xam, xam nga, ci mbirum série et tout ça. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. Maman Rouba, noo def?
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, Tima, di nuyu waa Univers Info TV bu baax a baax ak waa Africa Express bu 24. Donc internet yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sargal bu baax a baax.
Merci beaucoup, Tata Rouba. Ñu ngi am mbégte bi jàkkaarloog yow, macha Allah, mu doon loo xamante ne lu ñu yàggoon a bëgg la. Mais tey jii Maman Rouba, ci milieu bi nga xamante ne ci théâtre, te théâtre démb sax Maman Rouba bokk nga ci, naka nga def ba am accès ci loolu?
Teel a dugg ci théâtre rek peut-être moo ma ko may tey jii, moo ma may li tax ma joué ak mag ñu bari fii ci Sénégal. Donc parce que souvent gars yi dañ naan: "Mais Rouba, Tata Rouba mag la, mag la, mag la", parce que joué naa ak mag ñu bari. Donc teel a def théâtre à l'âge de 6 ans ba tey maa ngi joué. Donc loolu aussi sant Yàlla la, c'est pas donné à n'importe qui. Yàlla dogal nag tey ñi ñaan ñooy icône théâtre yépp nekk fii ci biir Sénégal, Yàlla def ma liggéey ak ñoom. Donc ma ciy sant Yàlla bu baax.
Ah, macha Allah, Yàlla na sant yàgg. Mais Tata Rouba, maa ngi la dégg ci sa wax, nee nga à l'âge de 6 ans, yàgg na trop, amaana man sax judduwuma. Mais tey jii naka nga def ba am connaissance ak magu démb yi ba mën a nekk ak ñoom, di jouer ndoo ak ñoom?
Waaw, Yàlla dafa dogal nag man bi may def théâtre dama nekkoon ci ay troupe théâtrale, troupe Baye Fall. Bi ma fa génnee, après dama dem troupe bu Ibra Italien. Pratiquement moo mottali sama formation. Donc moom mu amoon chance bokk Daaray Kocc, bokk Jamonoy Tey. Donc di saafantoo ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu. Souvent bu ñu daan def théâtre, ñoom dañuy soxla ay xale. Léegi nag moom moo ma daan boole ñu bari foofu ak ñoom, bu ñu soxlaa xale ñu liggéey ak man. Donc peut-être loolu moo ma may accès bi tax ma mën a dem liggéey ak mag ñi.
Mais ba tey jii nii yàgg mag ñi yéen a ngi am relation? Parce que ki nga tudd dama ko gëj a dégg, muy Ibra Italien. Yaa ngi am ak moom relation ba léegi?
Waaw, moom sama maître la, te li tubaab naan élève du bàyyi maître am. Donc moom sama maître la, moo ma jàngal li nekk ci man, moo ko ci def. Donc forcément dama war a am ak moom relation. Donc mu nekk sama frère nag en même temps. Donc ma am ak moom relation yu rafet, macha Allah. Su ma soxla woon tey tey nga woo ma léegi, dama la fi bàyyi dew.
Vous avez raison.
Voilà, donc pour dire que relation bi ma am ak moom dafa forte, waaye.
Dafa forte. Donc mu nekk loo xamante ne loo apprécié la, parce que oui, fàtte ñu dem. Ok, voilà, ñu gis ni que loolu percé nga ci bu baax et que ci li nga jàpp ba léegi joué woo ci. Mais est-ce que ba jusqu'à présent, comme tey jii ñu gis ne ci série boo xamante ne série tay la ak série démb, naka nga koy cumuler?
Waaw, xam nga, personnage moom personnage rek la tudd. Boo demee ba ne man je suis artiste, donc di nga war a mën a fële, di nga mën a fee, di nga mën a fii. Donc war naa mën a man jouer ak démb, war a jouer ak tey, parce que liggéey naa ak nitu démb, liggéey naa ak nitu tey. Donc je pense que benn bu ci nekk rek war naa ko mën a jouer, te nit ñi fu ñu ma fekk rek dañuy defe ne foofu laa gën a mëne. Donc parce que loolu expérience moo koy def. Su ma xoolee, su ma nee 30 ans d'expérience wala 32 ans, 33 ans d'expérience, c'est pas du lu ndaw. Donc jaadu na ma mën a jouer ci ak comédiens yi ak comédiens yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb, mais di jouer aussi ak comédiens yi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Ndax nag liñ naan feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbagg ya. Bi ma nekkee xale, man mag ñi laa soxla woon, seen expérience laa soxla woon, di liggéey ak ñoom, di am lu bari loo xam ne dama koy jël ci ñoom. Donc su ma nekkee mag aussi, xale yi di ma soxla, damay bëgg man aussi li ma am askub néew bariwul, mais mag ma leen koy jox, ñoom aussi ñu di ko am waaye.
Mais en tant que maman nationale Tata Rouba, mais tey jii li nga xamante ne moom la ñuy gis ci série yi actuellement, xale yu jigéen ñi ni ñu ciy duggee, muy man ak sama morom, yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw, li may wax toujours rek, ku nekk ak ni nga duggee ci théâtre, ku nekk ak ni nga duggee ci art. Te liñ naan art moom barigo diw la rek, ni nga ci duggee noonu nga ciy taqee. Donc dafay am solo rek juste ñu bàyyi xel ci surtout jigéen ñi. Ah, man toujours jigéen ñi laay waxal, ñu bàyyi xel ci ëllëg. Mais personnage moom personnage rek la tudd. Damay dégg nag souvent yenn comédiens yi naan artiste moom boo xasee ba nekk artiste, lépp luñ la mënti jox danga ko war a liggéey. Man je dis le contraire. Am na foo xam ne duma fa egg. Donc liñ naan souvent, man sax maa koy wax sama bopp, je suis un peu limitée, parce que nag théâtre jaraluma ko ak liggéey bu mu mënti doon. Am na foo xam ne soo fa eggee da nga war a taxaw. Mais nag du ma blâmer aussi ñi nga xamante ne nii ñu ngi koy liggéey ci anam ba mu gën a rafetee, ba nit ki sentir ne kii kat li muy jouer xanaa noonu la mel wala dara. Man dama naan kooku dafa réussir rôle am. Donc bu fekkee ne aussi ñoom noonu lañ ko yëgee, noonu lañ ko sentiree, amuñu limite ci seen rôle, je les encourage. Juste que man dama xaw a limité wu tuuti rek ci yenn rôle yi nga xam ne dama koy def.
D'accord, yenn rôle yi nga xamante ne danga ci limité wu, mais ñu gis ni tey jii lu mel ni série Infidèle, ñu gis ci yenn actes yoo xamante ne jeunesse bi nga xamante ne dañuy jug di ko gis wala di gis yenn image yoo xamante ne mën na perturber seeni doom, wala tey jii ngay seetaan ba ci yàgg jékki-jékki zappé télé bi ndax la nga gis moo la neexul. Est-ce que yoon la?
Waaw, loolu lay expliquer. Xam nga, du ma ne du yoon, du ma ne aussi yoon la. Kenn ku ci nekk ak li nga yëg sa bopp, parce que le producteur, scénariste bi, réalisateur bi, seen bëgg-bëgg la ñu am, seen scénario la ñu am, seen film la ñu am, bëgg mu dem. Mais yow aussi en tant que artiste, bàyyil xel ci ëllëg, bàyyil xel sa njaboot, parce que tey ñun moom nous sommes condamnés, parce que ni ñu condamné mooy tey benn xale day toog fële gis Taaru Ba fii mu sol lii wala mu wax lii, ñu ne damay wax comme Taaru Ba ni muy waxee, damay sol comme Taaru Ba ni muy soloo, nangam nangam. Donc kooku aussi ñun ay influenceuses lañ. Donc loolu dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Te souvent booy xool, ñi ngi influence xale yi bu baax, ñoo xam nag ci anam bu positive la wala bu négative, ak lu ci mënti am rek ñoo ngi leen di influencer. Mais ki nga xam ne aussi artiste la, day jouer rôle am, rôle bu ñu ko mënti jox, ça dépend ci moom. Bu fekkee dafa utal boppam limite, xayrul. Bu utalul boppam limite aussi, xayrul. En tout cas moom la engagé. Donc di leen encourager aussi bu baax, parce que liggéey bu metti la, liggéey bu metti la. Da ngay def des fois benn rôle boo xam ne peut-être yaa ngi yaakaar ne yaa ngi yeete wala yaa ngi def lu baax wala yaa ngi def lu neex nit ñi. Par contre bu génnee day naqari nit ñi, wala ñu xas la ci, wala ñu dëkkal la amaana sax foo dëkkul, parce que rôle moom rôle rek la tudd. Donc loolu rek laa leen di conseiller, que ñu gën a góorgóorlu, que ñu gën a bàyyi xel ci seen bopp, mais aussi ñu bàyyi xel seen njaboot.
Mais Tata Rouba, lan ngay wax ci promotion canapé yi nga xamante ne fi ni nii dafa lëmbee réew mi?
Waaw, dégg naa am na, dégg naa am na, parce que nag ci métier yëpp, ah, c'est que suñu secteur bi moo xaw a gën a fës rek, moo gën a flagrant, parce que kenn ku ci nekk boo génnee yaa ngi expliquer li tax ñu xam la wala nangam. Mais li ëpp solo ba ëpp solo rek mooy rôle bu mu la ko jaral feeñ, bu mu la ko jaral bëgg alal, bu mu la ko jaral cachet bu bari, bu mu la ko jaral, parce que nga soo waree feeñ, ala kulli haal kenn mënula tëye. Bu Yàlla nee nag boo defee rôle bii, parce que tey mën nga nangu promotion canapé, def rôle bi nga jaaree fa fay ba faw, parce que am na ñoo xam ne tey génne nañ comme waykat yi, am na ñoo xam ne benn single lañ génnee fay ba faw, am na ñoo xam ne benn single lañ génnee fës ba faw. Donc nit a ngi nee di dem, Yàlla moo koy def. Bu ñu yàqamti suñu wërsëg, boo waree feeñ da ngay feeñ, mais soo warta feeñ aussi bul ci ñaaw. Na rafet te doo feeñ, na rafet te di nga feeñ, voilà.
Loolu daal nga ci gis que xale yu jigéen ñi nañu seetaat seen bopp ci milieu bi. Image jaru ko, cachet jaru ko et tout ça.
Len nay àddina jaru ko. Parce que après booy toog wéet di jooy, kenn du la nax. Yow kase ak sa néeg wala yow kase ak sa ruq di nga wéet jooy loo ci loo xamante ne ni danga naan est-ce que lii jar na ko? Te nag balaa ngay xam ne sax jaru ko, nga def ko ba pare dem def rôle bi, ci ngay xam ne len ay àddina jaru ko. Parce que dañ lay promettre tey rôle principal, nga joué ko ba pare, ñu dem ba ci digg ba rey la. Scénariste yi ak ñoo gaaw ci reyaate, dañuy reye.
Donc buñ la reyee rek am na fuñ ko teg.
Dañuy reye, ñoom dañ lay rey, parce que des fois nga engagé rôle boo xam ne ñoom wóor na leen ne lii du sa rôle, lii mënoo ko. Dañ koy def parce que seen casting dañ naan ki sama rakk la, ki sama mag la, ki sama xarit la, kii xam naa ko, war na mën a feeñ. Mais da leen di wóor ne mënoo ko, rôle bi am na borom. Donc casting yi nañ koy jaarale ci yoon, di jox nit ki li mu yelloo ak li mu moom, mu di ko liggéey ci anam ba mu gën a rafete. Foofu la réussite di amee ci sa série wala sa bon ak loo bëgg def. Mais quant à promotion canapé pour nit ki feeñ, après nga joué loo ko deux séquences, trois séquences, ni ko série bi dafa am problème, dañu arrêté, wala da nga war a dee ci série bi, c'est pas joli.
Après tout, ay sœur lañu, seeni sœur lañu, seeni yaay lañu. Xam nga, donc nañ ñu jox cër bi ñu moom. Mais nag li may wax toujours, uude moom toujours ni mu la gisee rek noonu la lay awalee. Nañu fonkaat suñu bopp, respecté waat suñu bopp, xam ne lii liggéey la comme liggéey yépp. Dañ ciy jaamu Yàlla, dañ ciy jaamu Yàlla bu baax.
Macha Allah. Mais boobaak léegi xanaa am nga loo xamante ne nagam nekk nga ci milieu bi pendant 30 ans, boobu ba léegi yaa ngi ci, am nga loo xamante ne tey jii metti na la ci ba tey jii boo sañoon mu dakk?
Waaw, li ma metti mooy casting yi ñuy def, di ko def par amitié, di ko def par connaissance, di ko def par bras long, parce que am naa bras long, mën naa am nangam. Yooyu amul sens. Nañu bàyyi xale yi ñu liggéey seen liggéey. Ku ci pareegul pour maanaam ku ci amagul yenn expérience yi, nañ la jàppale, orienté la, sa liggéey dina gën a rafet. Ku ci daje ak xale ci série ak lu mu mënti doon, dee ko conseiller, parce que day doog a dugg, te fi nga jaar yow ba egsi fi nga egsi, yow ak Yàlla rek yéen a ko xam. Donc nañuy encourager xale yi. Bu fekkee dañu bëgg dugg, nañ leen xamal ne lii moo fi ne, góorgóorlu leen, takk leen seen ndigg, takk leen seen sër surtout, parce que leen nay àddina jaru ko. Te lii boo bàyyee xel ci ñi fi nekkoon tey, anañu passé nañ, kenn waxtaanatula leen. Yow déjà yaa ngi vivre le présent, yow la ñuy tudd, yaay feeñ, yow la ñuy tudd. Mais d'ici 2 ans, 3 ans, kenn dootu la dégg, parce que dafa am yeneen yuy génn. Suñuy rakk dañuy jóg, suñuy doom dañuy jóg, te àllaa kulli àll dañuy pousse, bàyyi leen ñoom ñu ñëw suñu place. Comme ñun ñi nga xam ne suñuy yaay wala suñuy papa ñi ngi fi woon, pousse nañu, bàyyi ñun ñu ñëw seen place. Loolu toujours nañ koy bàyyi xel te gën a fonkaat suñu famille, parce que amuñu lu leen ëpp. Mais souvent da ngay gis ku ci génn télé benn yoon, ñaari yoon, am tur, xeeb nga sa famille, génn nga dem luwe ji, nekk ci leneen loo xam ne amaana sax du woon sa jikko yow, te ñu yar la fañ la war a yaree, jur la fañ la war a juree. Donc nañuy bàyyi xel ci suñu bopp, nañuy bàyyi xel suñu bopp. On est ay jigéen lañu, ëllëg dañuy am jëkkër, te ñaanoo Yàlla ànd ak sa jëkkër romb góor, xam nga, di làqatu wala di nëbbatu, wala nga am sa doom mu dem di jàngi, ñu naan ko sa yaay lii wala laa. Donc yooyu yëpp dañ ciy bàyyi xel, nekkatul ñun, parce que boo xasee ba siiw ci sa famille, yow yaay sa icône famille. Boo xasee ba siiw ci sa famille, yaay yor sa drapeau famille. À travers toi mën nañ ci xeeb sa famille wala ñu yeb ko, mais à travers toi aussi mën nañ respecter sa famille, jox leen cër bi nga xamante ne nii amaana sax doon nga xalaat ne sama famille nekke bii cër la am te amu ko woon. Mais à travers toi mën nga defar lépp. Donc nañu fonkaat suñu bopp.
D'accord. Donc mu nekk loo xamante ne lu ñu war a mën a bàyyi xel la, ay bras de long que mën naa ne sax accès bi mu am sax kenn kenn xamatul lan la, ndax fu waay dugg rek am na lan moo tax ñu dugg nga dugg fa. Mais tey Maman Rouba, dama la fekk si ci sa kër. Tey ji yaa ngi ak sa borom kër.
Waaw, maa ngi sama borom kër.
Def nga combien d'années mariage? Xam dama sopp.
Def naa 4 ans de mariage déjà ak monsieur Diagana. Macha Allah, di góor gu baax nag. Ah, góor gu ma yërëm, gu ma jàppale, macha Allah. Gu ma bëgg nag. Parce que man maa ko bëgg, moom dama xam nga man dama ko bëgg.
Sama maman dafa jonge, man daal je l'aime, je l'aime. Mais am nga ci ay bant?
Amaguma ci, di ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu bant bu dee mooy li gën ci ñun.
Amiin, Yàlla na ko suñu borom bi def, may la ku tourné naan maman, maman, yaay, yaay, papa. Ñu gis ne ba léegi damay des ci jigéen, ñu gis ni fan yi dëkk bi dafa lëbëjoo, am coowal Adji Sarr indil boobu. Yow loolu lu mu lay def?
Xanaa di wax rek ne sujet boobu souvent man duma ci faral di wax parce que maîtriser wu ma. Mais li am solo ba am solo rek mooy yal na Yàlla nit, yal na Yàlla leeral li nga xam ne mooy dëgg gi. Li ci des nag ñu teg ci loxoy Yàlla. Mais daal li ëpp solo ba ëpp solo mooy nañu xoolaat suñu bopp ñun jigéen. Mais nañu xoolaat suñu bopp, suñuy papa yeeg suñuy nijaay yeeg suñuy grand frère yi aussi, nañu xoolaat seen bopp, parce que ñu ni nee na jigéen na góor rek am ci àddina ala kulli aal. Donc nag li ëpp solo mooy yal na Yàlla leeral, te bu leeralee yal nañu jox xel guñ ko comprendre noonu, et puis la vie continue.
Mais gis woon ni dafa xaw a louche, nga taxaw àdduna ñëpp di la seetaan, nga ne da nga ëmb, ëmb nga. Après yow ñu gisaat la nga wax ne mosoo wax ni da nga ëmb, procureur génn ne PV dafa réer.
Ah, noonu la demee.
Waaw.
Yal na Yàlla leeral.
Affaire bi dafa mel ni sax yow daf la xaw a jaaxal.
Non, parce que en fait.
Ndax jigéen bu taxaw ne dafa ëmb, 9 mois jot, gisuñu biir, gisuñu doom.
Tima chérie, est-ce que xam nga ne man du ma suivre actualité?
Maman nag da ngaa war di suivre actualité.
Wallahi lazi, sama défaut la. Sama défaut la. Gis nga man su ma taxawee ci télé bii ba teg samay film indo. Voilà.
Fi nga jàll sori na de.
Non, barki Yàlla, xoolal, wala teg samay film nii. Non, man yëgatuma li xew de, je suis bien. Parce que nag dañu nekk ci dëkk boo xam ne dafa bëri détail. Dañu nekk ci dëkk bu bëri détail boo xam ne souvent dañuy topp li leen neex ba lor doomu aadama, mbaa ñu topp li leen neex ba sànq doomu aadama ci plan yépp nag, que muy góor que muy jigéen. Bi ma demee nag ba comprendre seen système, damay préféré wu casé wu ci dara. Des fois information day am sax du ma ko gëm, parce que léeg-léeg ñu dugal information yoo xam ne dara du ci dëgg. Donc moo tax bariwul li may xool information. Mais bu ñu demee nag ba nit ñi commencé si wax, ma ne ah, kon lii nangam la woon. Ñu ne ma: "Rouba, yow foo ne?" May leen maa ngi fi sax de. Mais li ëpp daal, dem sama tournage, dem sama bureau liggéeyi, su ma fa jógee maa ngi sama nekk toog tranquille. Parce que nag des fois du ma bëgg ma perturber de. Te gis nga gars yi, actualité yi ñi boo leen toppee, stress ngay amee. Dañ lay perturber pour rien du tout. Seen yëfi bopp rek leen ñor, te ñoom ñiy wax ñëpp seen yëfi bopp kase moo leen ñor.
Waaw, mais xam nga, en tant que citoyen, mais ñun war nañoo xam li nga xamante ne moo nekk ci suñu réew en tant que Mama Rouba. Tey jii fu ñu tourné gis moom xam Mama Rouba, tey kenn dootu la présenté ci réew mi. Mais tey jii bu ñu gisee ni Adji Sarr ñëw na doxalee beneen anam rek, en tant que jigéen ba léegi ci jigéen laay nekk.
Waaw, xam nga nag man dama xaw a féministe. Ni ngi may gis nii, dama féministe. Mais raison boobu moo tax ma ne la man moom, même bu dul procès du dara, dama bëgg Yàlla leeral mu jeex mu fin. Parce que nag sonal nañ ñu de, ñaar ñooñu. Non, sonal nañu trop, yàq nañu suñu vie ñun ñëpp. Parce que da ngay xëy du jour au lendemain ñu ne procès am na, xëy du jour au lendemain ñu ne procès ba kenn waxul, ñu ne ñu waxati waaw, ñu ne Adji Sarr nee na nangam, ñu ne déedéet, ñu ne Sonko lii la waxaat. Donc y a trop de détails, te kenn ku ci nekk ñoom ñaar xam nañ li xew. Ki leen ñetteel mooy suñu boroom. Keneen ku ci wax da nga ciy wax loo xamul. Man mi di wax ak yow xaw ma ci dara, lu ma ci wax dama ko sos. Donc moo tax may ñaan Yàlla rek, Yàlla leeral li nga xam ne mooy dëgg rek, Yàlla na ko Yàlla feeñal.
Amin, amin, yal na suñ borom bi leeral lépp. Mais en tout cas àdduna moom ñëpp perturbé nañu ci mbir mi. Am lii, am lii, bu yàggee nit ñi dañuy daal di jaxasoo ba doo comprendre fan la mbir mi féete. Mais ba léegi damay desandi ak yow ci wàllum showbiz bi, mooy ki nga xamante ne Mandiaye Seck. Gis ngeen vidéo bi nga xamante ne génn na, daat koy wax que jëmale ko ci magam muy Wally Seck, daat ne Wally Seck doxalu ko ci yoon.
Waaw, xam nga nag diggante boobu dafa xaw a sew, parce que Mandiaye Seck la ñu wax, Wally Seck, ñu ne Thione ne Ousmane Seck, ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñaar ñoo bokk baay. Su ma yeboo ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc li may faral di wax toujours rek, ay ñaari xale lañu nekk ci seen diggu jamono, te showbiz dafa graaw. Boo ci gëmul Yàlla tuuti rek, mu tàqale la ak say mbokk, mu tàqale la ak àddina, te du ko jar. Nañu jéem a toog waxtaan entre ñoom, ah, ba trouver terrain d'entente, ndax ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, macha Allah.
Mais ñu gis nii, est-ce que gënul woon rafet ci sutura mu gis ci pet mu wax magam li mu koy wax, au lieu que mu nekk ci média yi di wax ñëpp di ko dégg?
Waa, xam nga liñ naan xale xale la rek, xale xale la, day amee fugg, que muy Mandiaye que muy Wally, ñoom ñaar ñëpp ñaari xale lañu. Kenn ku ci nekk rek xëy na dafa am fugg bu nekk ci yow. Ah, donc Mandiaye noonu la ko sentiré, noonu la ko yëgee, wax na ko. Wally it bu yëgee leneen wala sentiré ko neneen, noonu la koy waxee. En tout cas ma leen di encourager, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def ci ñoom jàmm. Mais nañu toog waxtaan rek, c'est tout.
Nga xam ne daal lépp ci famille bi, ci famille bi.
Ñoomu nee na ñoo bokk ndey ak baay, ñoomu nee na.
Daa mel ne Mama Rouba moom dafa mel ni kenn du ko yóbbu foo xamante ne bëggu fa yegg.
Non, parce que xam nga tey ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ. Ah, donc ñoomi nee na, parce que tey xam naa ne bu doon man maa am lu ma naqari ci Wally wala ci Mandiaye, xam naa ko quoi faire. Dinaa jéem a dem ba ci ñoom tête à tête, wax ak ñoom, te caméra du tàq, dara du tàq. Mais bu fekkee ne ñoom xale, li may wax toujours, xale moom xale rek la tudd. Parce que ki am expérience nekk mag, am na yoo xam ne peut-être du ko def. Mais xale bi nga xam ne xale la ba pare siiw am tur, muy Mandiaye muy Wally, ku ci ne dafa am benn fugg buy nekk ci yow. Ah, donc mais ku ci nekk rek boo majeure dina am loo xam ne di nga ko jomale sa bopp. Ñoom ñaar ñëpp nag, parce que ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay, ñoo bokk seen faramaareen. Donc ma leen di ñaanal Yàlla nag, Yàlla def ci ñoom jàmm bu wér. Ah, ak Bambali sama doom. Li ci des nag ñu bàyyi ci loxo Yàlla quoi. Et puis ñu bàyyi polémique bi. Nañu bàyyi wax ji ak polémique. Loo gis rek, famille boo gis jamono ji, ka siiw ak ka siiwul, am na lu fa ne. Waaye nag la nga xam ne moo ne sa famille, fexeel yow nëbb ko ba famille jàmbur du ci jot. Li ci des La vie continue, mais nañu fexee waxtaan rek, ñoom i nee na.
Macha Allah, kàddu yi rafet na torop. Li nga xamante ne moom la Tata Rouba wax jëmale ko ci ñaari artistes yi, ñaari mag ak raq yi nga xamante ne naa leen sekk moo leen boole. Donc moom yoonam nekku ci, keneen ak keneen tamit yoonam nekku ci, ndax ñoomi neen la. Mais Maman Rouba, ñu gis fan yi que maanaam ñi nga xamante ne dañoo yàgg ci théâtre bi, maanaam suñu maamu papa démb yi, dañu gis ni fan yi dañuy génn di révolté wu, que di ñu wax nit ñi gëstuwuñ leen, ñi nga xamante ne seqandoo woon mbir mi, voilà.
Waaw, si bu fekkee comprendre naa, yaa ngi wax ak ñi nga xam ne par exemple dañuy toog naan fayuñu leen, joué nañ nangam, fayuñu ñu. Waaw, xam nga man nag li may wax toujours mooy que ne muy ñoom ñiy wax ak ñi leen engagé liggéey boo koy def aw xam na amaana sax, parce que ñoom ñoo mag. Donc man awma conseil bi ma leen di jox ci côté boobu, mais juste rek nañu xoolaat seen contrat de travail, xool façon bi ñuy liggéeyee ak ñoom, parce que nag léeg-léeg nga nit wax ak yow en tant que doom nga accepteel ko, nit wax ak yow en tant que papa nga accepteel ko. La nga xam ne yéen a wéetandoo woon wax ko ci biir nekk, bu ci amee lu ci deñ, wéetaat leen waxtaanee ko encore ci seen biir. Mais rafetluwuma le fait que artiste di génn naan fayuñu ma nangam wala nangam. Ah, ñu baal ma nag buñ ma ci xas, man maa ko rafetluwul, sama avis personnel la. Parce que ki jël engagé la ne la nangam ak nangam bi kat laa bëgg ñu liggéeyee ko, ñu dem ba ci biir loolu gisatoo ko, woowaat ko, waxtaanaat ak moom, et puis ñu ngeen tirer conclusion, mu jeex. Gis nga jamono ji ñu nekk, Fatim, gis nga xaalis, wallahi lazi jarul dara. Buñ la fayoon ay milliards du fanaan ci yow. Boo ko xoolee ci ñuy liggéey di am salaire weer, touché la ci ñoom, touché la, parce que luy ñëw mi ngi demaat, jarul ñaaw. Man Rouba Seye, li may wax toujours, man soo ma liggéeyee loowee fayoo ma, demal su ko antanee sa bàmmeel, demal. Mais pour toog naan diw fayu ma, diw fay na ma, diw nangam, c'est pas important loolu. Nañu delloowaat suñu xel te xam ne ñu ni nee na ba pare ñun ñooy mayante xaalis ci suñu biir. Parce que li mbër yi naan ñooy mayante xaalis, ñun ñooy mayante xaalis ci suñu biir, parce que Rouba Seye kese mënul def série, kese mënul def série, keneen kese mënul def leneen. Foog ñu boole Rouba Seye ak nit, au moins ngeen mën a def benn séquence bu taxaw. Léegi nit kooku su fi nekkul, yow Rouba Seye lan yow amatoo fi njëriñ.
Da ngay neutre.
Da ngay naat, amatoo fi benn njëriñ. Fay bi ngay xalaat sax dootoo ko am. Donc nañu respectante, nañu joxante cër, et que nit aussi su waxee ak nit ay kàddu yu ànd yu d'accord, respecté. Xoolal, ku nekk na nga respecté sa kàddu.
Yow loolu lu mel noonu mës na la dal, nga am koo sàmmante kàddu ne ko lii la ñu war a wala fay nga ma lii, fayoo ma lii, genre yu
Waaw, man nag Yàlla suturaal na ma côté boobu. Ah, je touche du bois, dalaguma, dalaguma. Et je vous dis, même bu fekkoon ne dama dem dans l'avenir mu dal ma, wallahi lazi doomu aadama du ko yëg, parce que du loolu moo ma intéressé. Liggéey bi dama ci dugg par amour, dama ci dugg par principe, dama ci dugg pour jaamu ci Yàlla, te li may am ci biti moo ëpp sama cachet. Donc ak lu mënti xew, soo waxee ak man te respecté woo sa kàddu, yow la engagé. Mais man Rouba Seye, lu ma jàkkaarloog yow ba wax la ne la nangam la, dama koy respecté. Léegi nag après yow wéetal, xoolaatal sa bopp. Waaye li am solo ba am solo, soo ma ko defee benn yoon, doo ma ko def ñaari yoon, du noonu? Waaw, donc nañu joxante cër, nañu respectante. Nit day sàmm kàddoom. Kayit bi ñuy signé amul sens, kayit kese la, mais doomu aadama amul lu ëpp kàddoom, parce que ci lañ lay nawee, ci lañ lay respecté. Donc ñun nañuy respecté suñuy kàddu, dafa am solo.
Macha Allah, d'accord. Tata Rouba, bu ma la déggee, leeral nga ci li nga xamante ne xawoon na luus ci bopp nit ñi.
Waaw, parce que en général communication la ñuy ñàkk, parce que bu fekkee da nga waxtaan ak nit ki, loolu antuwul, woowaat ko ne ko: "Ah, li ma waxoon ak yow kat antuwul, nangam nangam nangam." Mais ku nekk bu toogee sa coin, ki nga xam ne da nga waxoon ak moom toog sa coin, dafa naan diw nangam ak nangam, yàq sa der ci loo xam ne du dëgg. Te la muy wax te nag Sénégal yii, Sénégal, yow toogal rek ne Rouba Seye nangam nangam, ñëpp de sànni ci seen grain de sel, d'accord ci li nga wax ne loolooy dëgg. Lijjantiwuñu est-ce que demuñu, c'est-à-dire vers l'information pour vérifier est-ce que dëgg la wala du dëgg. Yàqamte nañu ba étaler ko ci réseau yi, wax ci nag lu ne, fàtte ne am nga yaay, am nga doom, am nga ay mag, am nga ay rakk, am nga jëkkër, am nga belle famille. Donc nañuy bàyyi xel ci loolu. Ñun ñëpp ay nit kese lañu, mënuñu weesu nit.
Mais nañu respecté doomu aadama, nañu respectante, c'est important.
Macha Allah. Tata Rouba, ñu gis ni jamono ji ba léegi nii yaa ngi nekk ci mbirum tournage, am nga loo xamante ne yaa ngi koy waajal. Sànq dégg naa la fi mel ni wax nga benn série boo xamante ne yaa ngi nekk di ko tourner mais pareegul.
Waa, bu fekkee juumuma, maa ngi tourné, am na cinq séries yoo xam ne déjà maa ngi koy tourné. Am na yu jot a génn, mais si vidéo normalement dafa war a dugg du yàgg dara. Yeneen yi génnagul, mais daal ñi ngi def liggéey bu mucc ayib. Ah, xam nga nag fans yi ñoom léeg-léeg dañuy bëgg ku tookul di la gis tout le temps à la télé. Mais di leen wax rek ne téye leen, jàpp leen, maa ngi ci liggéey bi. Juste que nag ñun ay artistes yoo xam ne nañu dañuy jël pour ñuy liggéey. Li ci des nag, liggéey bi ci ginnaaw mooy producteur bi. Xam naa après incha Allah dinañ def ñoom aussi seen wàll, parce que ñun suñu wàll jeex na. Léegi day des nag ñoom li nga xam ne digaale nañ ko ak artiste bi wala digaale nañ ko ak fans yi, ñu def ko. Après ku ci ne daal di ci gis sa bopp. Waaye di wax fans yi, xarit yi, am di jàmm yi, que ne daal maa ngi ci yoon de, waaw.
Yaa ngi waajal lu rëy quoi pour askan.
Lu am solo, macha Allah, lu am solo pour askan wi.
D'accord, Maman Rouba, dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak waa Africa Press 24 ak waa Univers Info.
Waa, xanaa di leen remercier bu baax, Mati, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak weer. Parce que macha Allah xale nga, mais xam naa ne li ngay def bëgg nga ko. Ah, donc di ñaanal technicien yëpp, parce que nag liggéey bi dafa metti, du kiy feeñ kase, mais ñi nekk ci ginnaaw caméra yi nañ leen ñaanal gudd fan ak wér.
Les hommes de l'ombre laa.
Non, lépp ñoom la. Parce que xam nga lu tax tey sama interview bi mën naa cee wax toj-toj, ñoom ñu làqu effacé ko ba mu set, génnee la rafet di ko teg. Kon kooku kenn gënu leen. Ñooñu par exemple ñoo yor sa image, ñoo lay defar, mais ñoo lay yàq, macha Allah. Donc yal na leen Yàlla defal jàmm, guddal seen fan. Ah, li ñu sumb Yàlla may leen kattan ak doole guñ ko daanee. Li ci des nag ñu jël lépp teg ci loxo Yàlla, di wax ne suñu gaal gi jàmm rek moo fi xaj. Yàlla na fi am. Ñun entre artistes nañ leen yéenante jàmm, respectante, ba nga xamante ne nii kenn ku ci nekk rek di nga yëg sa bopp ci sa moroom li muy def. Ah, donc di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama waajur bu jigéen bi nga xam ne moo fi des, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Waaye nag coow li monsieur Jagana yii, Jagana maa ngi réemi balla soose maa yu ko maa yaxaree sama jëkkër jooju, guddal fan Jagana, lu mu dund rek doyul. Di nuyu fan si yow.
Merci beaucoup Maman Rouba, man tamit kontaan naa loolu ci accueil bi. Kenn du yow, jàmm ju bari tamit laa lay ñaanal. Samay caméraman tamit kenn du ñoom, mention spéciale à vous, yal na Yàlla xeeb dolli. Di wax tamit cher internet yi, bu leen fàttee abonné, en plus di partager, ngeen di jot bépp notification boo xamante ne rek waa Univers ak Express dugal nañ ko rek, ngeen daal koy am. À la prochaine ci beneen numéro. Au revoir.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.